Laan bi ku Macky Sall fa dugg fa attaqué fa ñaawlu nguur gu bees gi ci Sénégal seen doxalin, maanaam Jomaay ak Sonko ak état bi. Turbine yéen kaay moo ñu ko xamal. Yaw seetal. Bokk na ci li Macky ñaawlu mooy ay farandooram ministre yi nga xam ne Macky nee na fa ñoo àndoon ak man di liggéey réew mi, ñu jàpp leen tëj kaso te teguñ ko fenn lu mooy ci rapport Cour des comptes boo xam ne man sama bopp maa santaane woon ñu amal enquête ya. Li ci gën a garaaw mooy sama ministre yooyu ñu jàpp tëj kaso, amul kenn koo xam ne rapport Cour des comptes fa tudd sa tur. Macky fa ñaawlu tuumal gi nga xam ne nguur gu bees gi ne na fañ ko xoo tuumal ci ay bor boo xam ne fa koo làq ak wàllu falsification ci xalalu réew mi, ci loo xam ne ñoom fa ñoo jël seen calculu bopp ba tax ñu wax li ni mel. Enquête yéen a kaay ne bii nag mooy génn bu njëkk Macky Sall génn wax ginnaaw bu mu ñàkkee nguur gi ba léegi fa noppi, waaye fi mu toll nii fa dem toog ak taskatu xibaar yi ñu koy laaj muy tontu ginnaaw bu mu génnee livre am ba. Ba tax yéen a kaay bi ne Macky kay fa wax lépp bàyyiwu dara. Laas yéen a kaay ne ci gàttal Macky daal moom fa doon def démb bilan am, wax na ci bor bi, wax na ci ndawu Afrique yi, fa wax tamit ca njiital mbootaayu xeet ya. Info yéen a kaay na ko voilà bi ko journaliste yi laajee na ko Macky ndax fa ngaa bëgg a jiite ONU mbootaayu xeet yi, mu ne leen ah ba fii may wax ak yéen daal sampaguma sama ndënd, maanaam laajaguma ko, waaye nag dàquma ko de. Ngeen déggee ci ne bés mën naa ñëw ma nekk candidat. Fa caa yokku nettali jaar-jaaram moom Macky Sall mi bàyyeekoo ci njaboot gu néew doole la ko baayam dénkoon. Fa caa yokku ne wàllu politique nag gars yi bu ñu la bëggee faagaagal ñu bëri fañ lay daw wala boo ñàkkee nguur, waaye man nag faa tànnoon def ñaari mandat ci bopp réew bu Sénégal te dem ginnaaw gi nag faa tànn jamono ji nekk citoyen simple rek. Waaye ci Les Échos yéen kaay moom Macky Sall fa wax ne mbooleem koo xam ne fang maa wor trahir ma, loolu duma ko mës a fàtte, donte loolu nag nekkul lu essentiel, waaye man xam naa ni may tëjee samay buntu ak samay fenêtre su ko laajee faa koy def. La mu def nag moom Macky Sall dëgg-dëgg mooy mboolem lu ko naqari ci nguur gu bees gi fa koo wax, amul lu mu bàyyil nguur ak Pastef gi. Nee na ñoom waa Pastef fa ñoo layee ay réduction de compte ak lijjante xalalu réew mi tax ñu jàpp ay ministre am ak njabootam di leen tëj kaso ci anam goo xam ne jaarut yoon. L'évidence yéen a kaay ne Macky Sall mii ma dégg mu wax pareegut ci nguur gi de, te nguur gu bees gi bàyyeegut leen. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne Madiambal Diagne ginnaaw bu mu buddee daw réew mi yéen a kaay ne ñoom njiital takk der yooyu nag xam nga fañ leen a wàccee, léegi fal na ñeneen ñoo xam ne ñoo leen remplacé. Yaw seetal Daouda Badiane moom la ñu fal fi mu toll nii commissariat ba nekk ca aéroport Blaise Diagne. Kam fa remplacé nag muy Waly Camara moom yóbbu nañ ko ca direction générale bu police nationale. Ka ñuy wax nag Mohamed Ndiaye Fall fi mu toll nii moom lañ fal moo jiite dik. Kam fa wuutu nag muy El Hadji Baytir Sène moom fañ koo toxal yóbbu ko ca commissariat bu Guédiawaye. Source ay yéen kaay moo ñu ko xamal. Ki tax nag ñu dàq leen muy Madiambal Diagne mi nga xam ne fa daw tey fa wax ca yéen kaayam ba di Le Quotidien moom Madiambal mu ne man dinaa ñëw Sénégal wuy si yoonu Sénégal di sama réew balaa mandat d'arrêt international boobu ñu teg ci sama kaw bala ñu koo jëfee ngir seet ma fuñ may jàppee fan laa nekk man maay andi sama bopp. L'Observateur mel ni ku naan ko xaw ma da nga ñëwam doo ñëw, waaye sa njaboot gi moom fi mu toll nii ñi ngi ci ay problème yu mag ba tax tey ci altine ji seeni mbir ci lay leer. Yow seetal sa jabar ak sa ñaari doom yépp fa ñuy jàkkaarloo tey ak parquet ba ndax fañ leen di jàllale ca kaso ga mandat dépôt wala bokk fañ leen di bàyyi ñibbi seen kër. Info yéen a kaay na ko voilà seen kër yooyu ngay wax bu ñu yéexee njaboot ak Madiambal Diagne jooju bu ñu demee seen kër ya moom dootuñ fa fekkati dara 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 ndax fa xam ñu fa dugg sàcc fa ay takkaay yu bari. Yéen a kaay bi na këru doomu Madiambal Diagne bi la. L'Observateur na ko noo këru yaayam la ak ñaari doomam yi kër ga cité Djily Mbaye la nekk. Yor yor yéen a kaay na Madiambal Diagne daw gi mu daw ba rëcc fa tax ay laaj yu bëri fa samp ci kaaraange réewum Sénégal takk der yi naka lañ mën a def ba Madiambal génn daal daw rëcc loolu fa mat a laaj. Ku doon laajte ñàkkum xëy liggéey bi ci Sénégal fan la toll demal ca Libération fa ñoo xamal ne tolluwaayu ñàkkum xëy ci Sénégal fa deltu ginnaaw fi mu toll nii 2,6 point. Waa ANSD ñoo amal enquête maanaam wane na daal xëy liggéey mi ngi am léegi ci réew mi loolu baax na. Li baaxut te ñaaw lool Bilal Diatta maire bu Kër Massar moo ko def. Tribune yéen kaay moo ñu ko xamal. Yéen kaay bi fa wax ne Bilal Diatta daal fa agressé taskatu xibaar ya ayow fa ngay xool démb Kër Massar fañ doon amal jële ñi nga xam ne ñooy lal ci kaw tali bi waaye Bilal Diatta nam fa def image yi ñëpp a ngi koy seetaan fi mu toll ci réseaux sociaux yi fa ñaaw ba jéggi dayo. Source a yéen kaay na Bilal kay démb fa soppaliku 4 heures. L'Observateur ne Bilal kay kaawa la def démb Kër Massar fa dal ca kaw journaliste ya. Source a ne fa bu max journaliste ya ak seeni caméra yëpp ba pare fa dóor kurpeñ benn xale bu góor muy lu ñaaw démb daal ci gàttal Bilal Diatta fa wane li ñuy wax arrogance ba tax mbootaayu journaliste yi fa ñoo ñaawlu loolu mu def. Yéen kaay bi ne yemul fa de fa doon këtt ay kàddu yu ñaaw la ñu ñaawlu ñoom lenn ci askanu diiwaanu Louga mooy seen maire ba Moustapha Diop bi ñu jàpp na ko ràpp ci kaso gi ba tax fañ doon xamal doxub ñaxtu ngir sàkk ñu bàyyi ko. Direct News yéen kaay ne ngandum ponk lu maamu doxu ñaxtu la nag Louga kay taxaw neen seen doom ji. Laas yéen kaay na ko seen mbooloo ma fa bëri de. Léegi ko yéen kaay nam fa ñuy sàkku nag far force fara force doole mbaam ñu bàyyi Moustapha Diop mu génn kaso. Keneen ku nekk ca kaso ga boobaak léegi mat na At mooy Xaadim Ba Locafrique. Léeg su ko yéen kaay moo ñu ko xamal. Yéen kaay bi ne boole ci nag fa feebar, kon nekk ca kaso ko baaxut ci moom. Li baaxut ci Khalifa Sall, Walf Fadjri yéen kaay moo ñu ko xëy wax. Yaw seetal, Khalifa Sall daal fi mu toll nii ponkal yu bëri yu àndoon ak moom ca Taxawu Sénégal fi mu toll nii fañ koy bàyyi wan ko gannaaw dem. Ba tax yéen kaay bi na lii xeeñ nag ci wetu Khalifa fi mu toll nii neexut de. Moussa Diaw, xam-xam màcc ci wàllu politique, mel ni ku naan Khalifa Sall nag fa jeexal fi mu toll nii ci wàllu politique, ndax def na fi lu nekk ci politique. Wax dëgg Yàlla, la mu ñu wax moom la Dakar. Waaye yéen kaay mooy na sëtu Baay Ñas bu jigéen bu ñuy wax Seyda Roqi Ñas fa samp ndëndëm ngir laaj mairie bu diwaanu Kaolack ndangaan. Ndaje mu mag, mobilisation la xamal ca Maison de la Jeunesse ni ki samedi bi weesu. Li tax nag mu bëgg a nekk candidat bokk ca jongante mairie bu Kaolack 2027 mooy mouvement bi mu jiite bay sunu waar ñoo ko sàkku ci moom, fekk moom itamit mu bëgg ko. Nee na coono bi nga xam ne askanu Kaolack ñu ngi koy dund jamono jii, seen yaakaar gu tas gi, moo xam jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, Kaolack ni mel léegi fa ñaaw ba jéggi dayo ak coono bu du xaaj du jeex, moom la bëgg a ñëw nag ngir saafara ko. Suñ ko falee mu nekk maire bu Kaolack, su boobaa fay baax ci diwaanu Kaolack. Li baaxut ci Bocar Samba Dièye, commerçant bu mag booba, mooy ne fañ koo nar a dàq kaj génnee ko immeuble yi nga xam ne moom moo ko moomal boppam. Banque CBAO moo ko fa nar a génnee. Libération ne lu garaaw la nag. Yéene kaay bi ne banque ba nag fa jël immeuble këru Bocar Samba Dièye yooyu, soppi tur wa def ko ci ñoom seen tur ci banque CBAO. Buñ ci waxut du baax ci paa bi de. Li baaxut ci ñaari club bu Sénégal yi demoon Afrique mooy ne ñoom ñaar ñëpp fañ leen a mbuqi, fa ñoo fori new. Ngeen déggee ci ne maa ngi ci xibaaru tàggat yaram. Jaraaf ak Génération Foot fa ñoo fori new, fañ leen a mbuqi ba ñuy bëgg a dee. Keneen kuñ mbuqi bëgguta dee de, waaye fa dee wett mooy équipe bu mag a mag bi, Real Madrid. Ñi yée tét Atlético Madrid ñooy saay-saay laa. Atlético daal fa ñoo jàpp Real, di ko mbuqi, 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 di ko mbuqi ba mu sedd guy dee wet, 5 bal ci 2. Tik tak carax-carax bi yu mel ni taw fañ doon jàngal football Real, fañ leen a mën dóor leen. Loolay dëgg donte neexut a wax. La mu ñu wax moom Source ay yéene kaay mooy ñaari Sénégalais ak ñaari Guinéen ak ñaari Chinois fañ leen a teg loxo, fa ñoo xàndoon doon def ñaawteef. Vox Populi moom fa ñoo xamal ne jàngoro jooju ñuy wax fièvre de la vallée, ay waay nañ ci wax lu ko mooy fay jeexal askanu diiwaanu Ndar de. Xam nga keroog wax naa la ñeenti nit deegum na ci. Tey yéene kaay bi fa ñoo wax ne yëf yi yokku na, juróom-ñaari doomu aadama rayagum ne leen moom feebar bu bon boobu. 21 doomu aadama xam nañ doomu jàngoro ca diiwaanu Ndar. Yëf yi fa garaaw de, te askanu diiwaanu Ndar fa ñoo nekk fi mu toll nii ci njàqare.